Ba xeeboo li nga def?
Non, dama relax rek.
Ah.
Dama relax rek.
Dafa mel ni yow lañ ko marraine wala yow lañ ko tuddee la ñuy wax.
Non, mooy mais nag sama président lañ ko parrainé.
Ah.
Waaw, Mouhamed Diouf.
Waaw, nangu nga bës bi ci moom de.
Borom Holding Events.
Mën ngaa jug ñu gis li nga sol.
Ii ay, jàpp ci rek.
May ko internet yi Allô Sénégal ak.
Ñu ngi may xool, ñu ngi may xool, maa ngi relax comme ça.
Jugal gaa yi gis may gis robe, gis ni vert bi nga def, jugal rek may leen, jugal may leen. Internet yi, gis ngeen lim sol, yéen a ngi koy gis de. Yaay, tur bi naka la?
Man Ngoné la.
Fan nga jógee seetaan si concert bi nga xam ne moom la Wally Seck may Thiès waaye tey?
Waaw, man Thiès laa dëkk. Maa ngi jógee quartier Fayu. Mais tey dañ koo parrainé nag suñu président, ñu naan ko Mouhamed Diouf, borom Diouf Events, borom Holding Events. Tey ñu ñëw tamit teewal ko en même temps aussi tamit vraiment.
Est-ce que xam nga ni bu concert bi jàllee yow la ñuy def maire Thiès?
Buñ ma defee maire, ma def la adjoint.
Ah.
Bu jaaxle, adjoint bi yow laa koy def.
Kontaan naa ci. Mais lan nga gisee initiative bi, Wally Seck ñëw di tëgg fi concert, waaye tamit ñu jël artiste Thiès yi, Thiès waaye di leen sargal?
Waa, nekk mu nekk lu rafet, nekk lu nice, parce que ñun amuñu lu dul Thiès. Fu ñu mënti dem tamit, Thiès la ñuy ñibbisi. Kon Wally bu ñëwee defal lii Thiès, vraiment ñun dañ koy remercier, xam ne Thiès ki yëpp la ko defal. Man mii di wax ak yow artiste la, mais macha Allah daal, yal na ko Yàlla defal jàmm. Lépp daal li nga xamante ni moom la ci souhaité, Yàlla defal ko ko ak ñi ko organiser ak ñu def lii, parce que lii lu nice la vraiment.
Mais lan ngay wax internet yi ngay seetaan, def leen benn coucou.
Waa, maa ngi naan leen coucou, di leen wax ni ba xol yaa ngi féex.
Xol yaa ngi féex, féexal nga xol yëpp. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Tur bi naka la ak fan nga?
Lu sulaar ah, mu nekk ay sulaar yu saf xorom, sulaar yu neex, mais tamit sulaar yoo xam ne tamit quoi qu'on puisse dire, seen rôle daal di ngeen ko joué ba mu mucc ayib, waaye tamit àdduna wër ngeen këpp kontaan na ñuy naa la.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, soxna si.
Ci loo nekk?
Sant la bu baax a baax, di nuyu site bi nga àndal ñëpp. Ñu xam nga site bi moom dañoo xaw a bari.
Dañoo bari, waaw.
Mais di nuyu ñëpp rek.
Mais daf tey mandi woo de.
Mais doo mandi kat nag, mais doo mandi kat. Waaw, si série bee ko laaj rek, xam nga rôle bu la ko joxee la nga koy def ba mat sëkk. Te ñun ko mel ni man dama yàgg ci milieu bi. Da ci fay formation, jàng lépp. Kon su ma joxee rôle, damay dugg si rôle bi ba jeex tàkk. Mais du ma naan, du ma tux, Nescafé sax du ma ko naan.
Bàcc tamit du laal loolu.
Bàcc non.
Mais la moo tax ngeen incarné rôle bi ba mokkal ko, ngeen nduru vrai sulaar?
Mais loolu mooy àdduna, ndax mbir moom boo demee ba la nga koy def rek, bu la ko joxee rek assuré ko. Soo ko mënul da nga bàyyi rek jox keneen mu def ko. Loolu mooy moo tax bi ñu joxee rôle bi ñu dugg si ba jeex tàkk, mel ni naankat nag.
Mais naankat yu saf xorom yu neex sax.
Mais loolu la ci waa Polygame bëggoon, moo tax ñu def lu mel noonu. Joxe ba jeex tàkk rek, mooy li ma wax rek, chaque jour bu la joxee benn.
Jakarta gel bi sama choppé ñu ñoo.
Waa bàcc.
Choppé ñu ñoo.
Waaw, non.
Mais choppé ñu ñoom dem na ba ko de doo ko jël.
Mais ku nekk sa jabar, non, bàcc man war a ñëwaat pour jël jabar ji, maa ngi si yoon wi.
Ah, da ngay suufa sa xarit.
Ah, bàcc ñëwul kay, man damay ñëw jël ko.
Eh.
Ah, xaaral nga xool deuxième saison bi ngeen xool.
Yéen loolu xanaa viu solaar la.
Ah, mais xam nga sulaar moom lu mu def dagan na. Di Yàlla topp ko dara. Yàlla topp ko dara, sulaar lu mu def dagan na. Waaw.
Merci beaucoup, ñu lay jaajëfal.
Mais di kontaan trop, di kontaan trop, di sant waa Seneweb ak Dakar Buzz ak yeneen sites yi nga àndal ñëpp, ndax li ngeen def nii man dama neex quoi. Dama gisee kuy liggéey si wàllu presse damay neex.
Macha Allah.
Ndax damay xam liggéey bi si nekk dafa metti. Dafa metti chaque fois ba pour ngeen am benn vidéo tax lay metti, te xamul ni nit ki ni muy def yéen a koy jénne. Moo tax képp ku leen war a waxtaan ak yéen, jox leen li ngeen bëgg.
Naa la ci loo ne.
Nit ku doy waar.
Baraw la yow, ku la romb de amut, ku lay romb fi amul.
Ndeye Ndiaye sa doy waar moom fan lañ ko mën a nat?
Li nga bàyyi tooñ ci loo ne nag.
Ndeye Ndiaye ak saak beeg ëmb bi.
Waa gis nga ñu ngi noonu de.
Ndeye Ndiaye, est-ce que mo sonal nga Sénégalais yi?
Ay waay, dama leen a sonal. Jublu ma ci loolu de, bëgguma woon leen a sonal, dama leen a bëggoon a bégal rek.
Mais inspiration sac bi nan la la dikkee, ëmb ba diis foo tourné ak sac beeg socc bi moom doo ko fàtte dellu ginnaaw?
Mais moo du dara loo xam ne da ngay jékki-jékki xalaat ko rek ne xam ne bu ma ko si yokkee day gën a neex, nit ñi dañuy gën a bég rek. Xam nga ñun tamit ay artistes lañ, da ngay def loo xam ni comme que bu laajee comédie da ngay def comédie bi mu neex, bu ku ko seetaan rek kontaan ree ci bay bëgg a dee. Loolu laa ci jublu woon, te gisoon naa ni saag bi ba ma ko defee nit ñi ree nañ ci ba tas, loolu dong la. Waa ak socc bi.
Mais nga nekk doy waar ci biir série bi nga xam ne moom moo di Polygame. Au début bi ngay sëy si, gis nañu ne da nga nekkoon nit ku dal la yaru. Ndeye Ndiaye jékki-jékki rek mel ni dañ koo dompat.
Waaw, mi ngi noonu. Xam nga lépp ci écriture bi rek, scénariste bi noonu la ko bindee début bi, ma mel ci noonu, mu dem ba de fur et à mesure may wane sama jikko. Noonu la woon rek, écriture bi la rek.
Nekk seytaane bax ba di ruube kër ga, Ndeye Ndiaye ngay ruube kër ga.
Waaw, noonu la. Xam nga dangay wane exemple rek. Jigéen bu ne dafa war a doon sa seytaane jëkkër. Am na foo xam ne boo fa téewee sa jëkkër, wala am na foo loo xam ne boo fa jaaree sa jëkkër wan ko jommal ko, dangay doon seytaaneem. Loolu la rek. Damaa bëgg jéegi mais jël mel ni Ndeye Ndiaye daal.
Lu tax nga bëri visage, néeg boo dugg jaxase ko, ñëw toogaat mel du yow?
Waaw, noonu la. Wujju da nga wujje la. Xam nga mbiru wujje la. Kër gu am quatre femmes la, da ngay xam système booy demee ak ñoom, da nga leen di gën a muus. Dama leen a gën a muus, dama leen di xam fu ma leen di jaar. Loolooy waral affaire yooyu am, comprendre nga.
Mais lu tax yeboo Xadi Baaba? Xadi Baaba moom day ngàdde, moom asu rek nga yeb.
Waa, Xadi Baaba moom wax nga dëgg de, day ngàdde, moo tax rek ñemewu ma ko, ñemewu ma ko de.
Mais ñu gis ne rôle bi, quoi qu'on puisse dire, macha Allah, bokk nga ci actrice yi nga xam ne ñëpp sopp nañ leen, ñëpp bëgg nañ leen, parce que Ndeye Ndiaye, bu ñu ñëwee sax épisode sans Ndeye Ndiaye, da ngay gis gars yi dañ koy réclamer même ci commentaire yi, parce que yaa leen di bégal, da nga leen di jox li nga xam ne moom la ñu soxla à fond. Ndeye Ndiaye ci comédie bi, Ndeye Ndiaye ci tubaab bi, Ndeye Ndiaye dem Maroc rek ne anglais lay lakk. Ndeye Ndiaye sonal nga ñu.
Waaw, noonu la, noonu la. Artiste moom dangay matal lépp, dangay matal lépp. Buñ la joxee liggéey ne la nii lañ ko bëggee, noonu nga koy defee. Man loolu laay wax chaque jour. Man rôle boo ma jox, dama koy teg ci heure ak axe ba yow liñ ci bëgg ma defal la ko, nga kontaan.
Waaw. Ani tableau bi?
Tableau bi ma nga fa.
Ndeye Ndiaye koy jàngal toog?
Jàng Xadi Baaba, xam nga mënul toog ay too, ay too yooyu la mën ay too. Xam nga rek ma ni woon naa ci waslu àq, comme que mënu tey ma ne Yàlla may na ma ci xam-xam, ma ne naa ko jàngal.
Mais da nga mën a dessiner, boo dessiner sa cin ba taxaw rek ñëpp ko.
Waaw, dessin moom sama yëf la moom, loolu moom dama ko mën moom, Yàlla dimbali na ma ci.
Mais bu ñu jógee ci polygame bi nga xam ne nag moo lëmbe jamono, ñu ñëw ci Appartement 2. Gis nañu yàgg sa doomu ndey di ki nga xam ne moom moo di Fatou Kiné. Quoi qu'on puisse dire, ñëpp de apprécier nañ seen duo. Yéen ñaar ay doomu ndey benn naar ngeen wala série moo leen di boole?
Waaw, man ak Fatou Kiné mën naa ne théâtre moo ñu boole, série moo ñu boole, mais Yàlla dafa def ne dafa dem ba jaxasoo, day mel ni mbokk. Ah, ndax ànd bu yàgg la ñuy wax ak, pardon, liggéey bu yàgg, ñu yàgg liggéey nag, dafa yàgg loolu. Jamonoy bi ñuy def formation, nekk ci troupe di def ay spectacle, nekk di liggéey, moment boobu la duo booba télé caméra musul musuñoo tiim. Affaire yi commencé nag, ñu ciy dem, di ci dem, di ci dem ba nii nii Yàlla di def, ñu ngi noonu.
Léegi yow ñi ngeen di dem di def seeni ñaawteef, di faranto, di mbaraan, def lu leen saf, moom mu jékki-jékki ne génn na ci, doo ko ci bàyyi?
Ah, man tere ma ko de, tere ma ko, mais dama ne ko nit dangay def lu wëy, luy wëy bu demee. Waaw, mais man loolu laa bëgg mu soppi, mais mu ñëwaat ci, mu kiiwaat ci, loolu laay bañ, mu delluwaat ci ni mu meloon, loolu laay bañ, ndax bu boobaa réew mi dinañ ko ŋaañ.
Est-ce que doo ko jàppale tamit, moom comme soppeeku na, mu jéem a jëm kanam rek nga bàyyi?
Pourtant maa ngi koy jàppale de.
Jàppale woo ko nag, gis naa tey nga naan ko mariage bi di nga sol perruque.
Mais loolu dara nekk ci mariage bu jotee, comme que xale la, musul sëy, na def perruque, def sañseem, jaagar jaagar. Léegi nag bu mariage ci guddi bi, mu jëlaat ya bagate teg ne la, jëlaat ay dara am muuru.
Mais lu tax ngeen sonal kaaw, ngeen naan ko demal xoos sa kii ci weer gi,
Non, kaaw moo ñu sonal, kaaw moo ñu yàpp, kaaw sonal nañu ñun ñëpp, bawul kenn. Kaaw sonal ñëpp la def.
D'accord, mais lan lañ mën a xaar ci deuxième saison Polygame? J'espère que di ngeen jënte nag.
Lu doy waar sax.
Looloo nar a rëy.
Polygame moom, incha Allah, waaj leen rek. Man mënuma wax sax nit ñi di kii, dama leen di bàyyil surprise rek lañ leen koy defal. Ñu ngi liggéey moom instant yi, ñu ngi tourné lu wow koŋ. Bu ñu ko tegee moom, xam naa ne moom àdduna moom dinañ bàyyi 411 yi ne lii moom nag te ñii defuñu woon dara ci 411 yi.
Aussi da nga ñu daj da nga
Waaw, mais di ngeen gën a dajjeek bu yowoo ku si yor ay bëñ bombal, ndax di nga ree ba keek.
Doo ñu yërëm.
Non, duñu leen may dara, dañuy liggéey na, ñun fawuñu.
Nen ne tuuti, man laa nam ma.
Waa, nen na tuuti.
Man maa nam ma nen ne tuuti.
Dina ñëwaat ay yeneen sax, yeneen ngeen di gisaat incha Allah, yu wow yu bees tax.
Mais ñu gis ñu laal tuuti actualité ci yow, ndax gis nañu woor sàcc yi ñuy sàcc xale yi bari na, rey bi bari na. Yow en tant que porteuse de voix, lan nga ciy wax?
Waaw, man damay du ma si wax loolu, ñëpp la métti. Li may ñaan rek, dañuy ñaan ndax Yàlla mooy buur, suñu Yàlla mi ñu sàq la ñuy ñaan mu bàyyi mu effacé yëpp daal. Yàlla defal jàmm ci réew mi, def fi jàmm, musal ñëpp, muccal ñëpp. Man daal loolu laay ñaan.
Yàlla wis fi ndox mu sedd buy jàmm am fi, ñu nekk di xappi daal. Ñun daal, ñun Sénégal, ñun loolu la ñu xam. Sénégal, ñun jàmm la ñu xam, kafree coow benn coow bu ndaw bu fi amee nga gis ku ne da ngay ndeysaan, doo xam sax ki indi coow li, mais ku ne day lemu sa ruq, lemu ndax naqar gi ngay ngeen cee àndal. Moo tax nañ ñëpp ñun daal nañ ñaan jàmm rek, Yàlla wis fi glace. Waaw, ñuy ambiance xoola yii nii di def ay waale, di woo ay Sidi, ñoom noonu yooyu daal ñu ñëw toog xappi fecc ba sonn dem ñibbi.
Zéro stress.
Zéro stress daal laay ñaan si réew yii. Ngénte li de dina mel ni bëre ñànkatang ak soos bi yeboon na nga yor sa kuddu de, ndax dinañ xuuxal tuuti suul na le teg ko na le suulu kii bi nag laay wax de. Dootul yomb, sama bapp la daf ma bëgg a teral yow. Leb na 20 banque.
Mais tam deuxième saison bi nag ba war nga ko mën a xajal tuuti ci jabar yi, surtout aaw bi seen sonn na.
Du ma ko may dara, man ba may sëy foofu ma nag, man foofu ma de damay sëy, sama jëkkër ji dama koy téye.
Mais sonal nga asu.
Waaw, asu moom dama koo sonal ndeysaan, asu. Ak dama koo sonal billaay, yor maa bëgg.
Loo ko def mu muñ, bu ñëwee ñàkkaat jom daal di ñëwaat, man asu man mënuma koo muñ.
Billaay ndeysaan.
Mais merci beaucoup.
Mooy mel noonu, kontaan naa.
Phénomène bu doy waar ci li nga xam ne moom moo di série Polygame, muy Bouda. Bouda nee naa la bi mu intégré série bi, mën nañ ne ci digg série bi la, waaye touche am daal dina ci def touche bu am solo boo xam ne àdduna wërngër këpp ñoo apprécier ki nga xam ne moo di Bouda. Bouda, nuyu nañ.
Waaw, maa ngi lay ni fay, maa ngi leen di fay, di leen bëggee, di leen tiitaroo, waaw.
Doy nga waar.
Non, c'est que mbir mi du doy waar. Li may wax chaque jour rek, nee na affaire bi mbubu la bu ñuy sol rek, buñ ko sumee jeex na quoi. Fi mu toll nii tey Bouda nga gis, yaa ngi dégg, mais gisoo Bouda phénomène bi, mais tey Bouda nga gis quoi.
Tur bi dëgg-dëgg nan la?
Pape Babacar Samb.
Pape Babacar, yow nan lañ def?
Non, Pape Babacar Samb Samb.
Pape Babacar, nan nga def ba intégré série bi nga xam ne moo di Polygame?
Waa, intégré bi du dara, parce que gars yi ñoo bokk di liggéeyandoo, di xëyandoo, di wàccandoo. Bu ñu paree ci tournage yi ñooy toogandoo, naanandoo ataaya. Bu si kenn newul sama kër, maa ngi ci kër keneen ki. Loolu la rek, wala ñu daje benn milieu toog waxtaan affaire yooyu. Loolu yàgg nañ ko di ko def. Ñu ngi nii, ñoom ñëpp benn lañu quoi, ñun ñëpp benn lañu quoi.
Biñ la wooyee jox la rôle Bouda, lan nga yëg?
Waaw, biñ ma wooyee jox ma rôle Bouda, dama doon wax paa bi daf may saboter quoi, et cetera, affaire yooyu. Xam nga paa bi, xam nga rek mu ne ma nand naa la lii mën nga ko dóor quoi, affaire yooyu, xam nga. Mais nag comme artiste la, ma xam ne franchement lii war naa ko mën a def quoi, ma def ko.
Nga def ko mu réussir.
Est-ce que dafa réussir?
Non, mais yaa ngi toj dëkk bi.
Non.
Waaw, mais Bouda, li ngay def paa yi mooy lan? Dugg nekk seen xarit ba pare.
Paa yi ñoo mel noonu, ñi ngi nii toog, muy caam, muy góor gi, muy ba, ñi ngi nii toog, ñoo mel noonu, ñoom ñoo wala ñoom ñoo tas seen kër, ñoo yàq seen biir, loolu la waaw.
Mais gis nañu jaxase bi nga jaxase kër gi ba Fatou Kiné daal di avorté. Loolu bi nga ko defee ba pare hors série, lan nga yëg?
Franchement, li doomu aadama bi di yëg rek, parce que ñun ñëpp ay être humain lañu. Man boog li être humain yi di yëg rek laa yëg, parce que liñ naan doomu aadama doomu aadama la rek, loolu la daal. Franchement, wax dëgg Yàlla, xam nga doomu aadama doomu aadama la rek. Li ñi yëg rek laa yëg. Metti na ma trop parce que xuloo naa see ko koo xam ni man ak moom dañ doon bëggante te yàgg na affaire yi. Toog nañ presque benn 2 semaines boo xam ni tuddante wuñu quoi.
Rôle bi nga joué noonu rek, les Fatou Kiné avorté doom.
Waaw, Fatou Kiné bi quoi, mais pas rôle bi ma joué, ndax xam na ni carrément artiste la, affaire yooyu dama war a joué.
Fatou Kiné bi mu avorté, da nga ci xuloog sa copine.
Waaw, xuloo nañ ci xuloo bu metti.
Ah bon?
Waaw.
Lu ko waral?
Non, parce que li ma def Fatou Kiné moo ko metti quoi.
Après xanaa xamul ne série la.
Xam na ni série la si bi may def li nga xam ne moom laay def, mais xëy na tamit dem na ba benn instant mënatu ko muñ muy loolu. Te bi may def loolu Fatou Kiné, c'était juste pour fayontu quoi. Fayontu moo ma taxaw na jóg rek, parce que ñëw naa fa di ñaan si Xadi Caam ak ba sotoo ma dóor ma sumi ma, affaire bi nag daal di tombé. Xam nga doy na waar quoi.
Mais ci biir loolu tey gis nañu fi nga mujjee. Bu nuñ koy waxatee, binom jël na la daal di la yóbbu bango ñu sonal la.
Kooku daal mooy sama bête noire. Binom moom mooy sama bête noire. Yaa ngi dégg, man damay sumeeku di sangu sax, jékki-jékki turu bi wala lenn rek sama xel dem si binom rek. Yaa ngi dégg, ma parax paraxee sangu bi. Binom mooy sama bête noire. Série bi kenn jaaxaluma ko dul binom. Waaw, binom rek mooy sama bête noire.
Mais naka nga dundee Formation boobu metti woon na quand même.
Non, mais yow tamit, yow mi koy seetaan sax xam nga ni metti na. Non, dama la laaj, yow mi ko doon seetaan, metti na wala mettiwul? Kon metti na.
Bien vrai que série la, mais doj nga ci lu metti quand même.
Waaw, loolu la, parce que liggéey la, da nga koy jox àqam rek ba mu mat sëkk. Loolu la rek, mais du dara quoi, xam nga, franchement.
Mais bu weesoo loolu, personnage bi noo ko dundee ak sa famille, say entourage, waa koñ bi, ah, nit ñi lay seetaan, nan lañ lay wax?
Non, des fois sama papa ne ma bàyyil.
Mu bàyyi nga bàyyi.
Non, ne ma bàyyil, mooy bi ma binom dugalee si maal bi, mu woo ma, ñu envoyé ko vidéo bi, comprendre, mu woo ma ne ma lii nag boo fi deewoon looy wax, bàyyil. Xam nga, après ñu naxtaanaat, xam nga, comme mooy kilifa, ba mu bàyyiwaat affaire yooyu, xam nga, loolu la quoi, xam nga, parce que mooy kilifa gi quoi, oui.
Noo koy dundee ak sa famille, entourage bi, doo romb ñu la koy wooyee wala?
Non, xam nga, tey dundin bi mooy que ni da doon ñaaw si man rôle bi ma jox ma mel noonu, mais sama famille amu ak ñoom benn problème si loolu, parce que xam nañ ni melu ma noonu. Pour man sax li may jouer góor bu mel noonu pour man amul quoi, franchement. Mais man sama famille awma ak ñoom benn benn problème. Ñi nga xam ne xam nañ ma, awma ak ñoom benn problème, mais ñi ma xamul xam ma si série bi, ñooñu laa amal problème, oui.
Mais dañu ci joué tamit rôle bu am solo, quoi qu'on puisse dire, malgré que nag dañ ci joué rôle mythomane, mais yaa ngi wax ci say biir wax bi la binom di laaj, nga naa ko sama yaay ba ma nekkee xale daf ma doon laaj li xew ci kër gi. Maanaam loolu day won ne parents yi waruñu di poser question tout le temps xale yi, loo def, luñ la def wala luñ la wax.
Waaw, loolu binom joxe na si benn, lancé na si tamit benn message bu am solo, parce que tamit parents yi.
Instant Dakar.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.